Mbokk internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun saa su ne ci seen programme 5 TV. Comme ni nga ko tàmmee di def ak yéen saa su ne, dañu ñëw ak yéen ci seen décortique série Infidèles épisode 50 bi. Doore ko ci séquence 1 bi, Jaara ak Khadija, mu di ko wax rek lépp li nga xam ne xew na ci diggante bi, di ko wax rek lu di jaal def, ne ko actuellement bëggul sama diggante ki nga xam ne moo di Canaar, moo tax ins bi daf maa xaw a mere. Ñu dem rek, Khadija daal di ko ne rek bul jaaxle, ndax rek dinaa wax ak ki nga xam ne moo di Rijal. Ñu jàll ci Kumba ak Assane. Mu mel ni jamono ji dañuy waxtaan ci ki nga xam ne moo di Kate. Loolu tax rek Assane ne ko wax naa Kate lépp loo xam ne moo doonoon sa plan, te lu mu ci jublu rek mooy xaalal yoon xale bi jigéen bi, te bu ma ci paree dinaa la jox Kate nga def lu la neex. Kumba ne ko maa ngi doog a xam léegi lu tax sama plainte yéegul, waaye nee na ko bul wax dara, ndax xam naa fu ma koy jaar. Yoon bi léegi lépp leer na, Abdou retrouvé na mémoire am, donc futur madame Seck ngay am dans peu de temps. Ñu jàll ci Rijal, jamono ji egsi na si entreprise bi di seet si ki nga xam ne moo di Khadija. Ci noonu rek la demee gis Joséphine, bu daal di koy laajte Khadija. Joséphine rek dem rek woowali ko nga xam ne moo di Khadija. Ba Khadija ñëwee rek da ko daal di dalal, di koy baalu àq bu baax a baax si lu jot a xew. Khadija ne ko rek c'est pas grave. Rijal ne ko rek xaw ma rek lan la góor yi di xaar. Mu ne ko rek góor ñaa ngi ñëw, waaye dafa di rek ni góor di tànnee jabar rek noonu la jigéen war a tànnee jëkkër. Mu doon loo xam ne rek dëgg la, ndax ñaar yëpp bu ñu baaxee rek ngeen am kër goo xam ne ñëpp ko naw. Ñu dem rek ci Khadija ba tey, mu ne ko rek lan moo waraloon sa ñëw bi. Ci noonu la ko Rijal waxee rek ins bi nekkuma, moo tax rek ba mu sañoon rek liggéey bi ngeen ma joxoon rek ngeen jox ko keneen, beneen mécanicien. Ñu jàll ci Kumba ba tey ak Assane, ñu ngi continuer ba tey seeni plan, ku si nekk di jox sa morom information, waaye Kumba daa mel ni moom ku kontaan lool, waaye Assane nee na ko rek moytu ki nga xam ne moo di Kate bu baax a baax. Ñu jàll ci Rijal Khadija ba tey, seen conversation ba ñu continuer. Khadija nee na ko rek lu fi jotoon a xew rek moo tax Ousmane rek bëggatoo liggéey bi, liggéey si entreprise bi. Khadija ne ko man ak Zeyna suñu diggante romb na fi, góor mënul rek yàq suñu diggante, waaye Rijal dafa mel ni rek looloo tax rek ins bi bëggul liggéey foofu noonu. Ci noonu rek ba Khadija daal di génnee rek, Jaara daal di ñëw rek dugg aalu ci ki nga xam ne rek moo di Rijal, loo xam ne mosu koo def, mu doon loo xam ne du jikkoom, waaye rek Rijal da ko essayé di ko dalal, waaye dafa mel ni rek Jaara da jamono ji dafa fippu, ndax nee na ko di nga yàq sa avenir, yàqaale ñu, te nee na ko rek lenn rek laa bëgg nga xam, Canaar laa bëgg, te fu fekkee ne moom lu may ressentir loolu lay ressentir rek dinaa ko sëyal. Donte Khadija moo ngi koy dalal ne ko bàyyee, mais Jaara dafa mel ni rek jamono ji dafa fippu, wax na déjà Rijal man li ma bëgg. Ñu jàll ci Anta ak Joséphine ak May, mu benn restaurant rek la ñuy nekk, ñuy ku si nekk rek di tooñante, ñu mel ni rek ay vrais amis, ñu déggoo loolu macha Allah. Mu mel ni rek pendant que ñoo ngi waxtaan am na ku leen di filmer, lan moo ko waral? Ñu jàll rek ci Abdou ak Souleymane, mel ni ne jamono ji dañoo dem toog si benn géej ngir féexlu rek, toog ngir waxtaan. Ci noonu rek la ko Souleymane waxee ne gàcce ak nakar moom fi andi, teg si ne ko xam naa ba ñu jugee commissariat ba tey t'as retrouvé ta mémoire, waaye xam naa lépp bala ca. Di ko laajte nag est-ce que kenn waxul dara ci man ba tax confiance bi amoon suñu diggante daal di dañ. Ñu jàll Joséphine rek ba tey ak Anta ak May, mu mel ni rek ñoo ngi ci restaurant bi ba tey di lekk di épanouir bu baax a baax. Noonu la Anta daal di waxee Joséphine ne ko rek daa am ko am daraja koo xam ne neen da laa bëgg, jéem naa ko jël ba sonn waaye nee na yow la bëgg. Waaye rek Joséphine lu mu ko tontu nee na ko damay moytu ndax góor ñi kenn xamul. Waaye Anta rek dafa mel ni rek naan na xelu xale bi, lan rek la Anta nara Joséphine jar na laaj. Ñu jàll ci Abdou ak Souleymane ba tey, ñu ngi continuer di waxtaan seeni waxtaan. Souleymane di ko nettali lépp loo xam ne xewoon na fi, di ko wax ne Mbayang rek moo ko chantage, waaye Abdou ne ko gis naa lépp, comprendre naa lépp, ci clé USB boo gisoon rek lan moo fa nekk, leen rek laa bëgg mooy tumaane rek daal di may andil ki nga xam ne moo di Buuba. Ñu jàll ci Anta ak Joséphine ak May ba tey, jamono ji Anta jaxase na xelam ba mu jaxasoo, ba Joséphine nee na rek après tout c'est une expérience, kon dina fa dugg. Kon rek lañ nar a yóbbee Joséphine jar naa laaj. Ñu jàll ci Kayit ak Ñilaan, jamono ji mu mel ni rek Ñilaan da koy tukk bu baax a baax, am na lu mu bëgg ci Kayit ba tax rek muy provoqué Kayit. Kayit nekk nee na ko parente garde nag, ndax rek boo duggee ci man di nga ko rëccu. Ñu jàll ci Khadija ak Maysa, mu mel ne Maysa jamono ji dafa mere loolu ki nga xam ne moo di Anta ak Joséphine, ndax rek pause bu ñu jël dafa bëri, heure bu ñu leen mayoon rek dépassé nañ ko, ba tax rek mu nekk di leen yuuxu ba Anta rek daal di ciy tegu. Waaye Joséphine nee na ko boo moytuwul sa làmmañ moo lay dàqalu. Ñu jàll rek ci Jibril ak ndaw sambi, mu mel ni rek ndaw sambi ins bi ñoom ñaar dañuy épanouir. Ñu dem ci Jaara rek ak Jolie, ñuy waxtaan rek ci li nga xam ne moo fi jot a xew. Ci noonu rek la ko Jolie di ko dalalee naan ko Canaar bëgg na la, waaye rek Jaara lu mu ko wax nee na ko diggante Rijal ak Canaar bu ñu bàyyantee rek dina ma doon loo xam ne daf may métti loolu, ndax bëgguma doon loo xam ne mooy tax ñu bàyyante. Ñu dem ci ministre bi rek ak Coro ki nga xam ne moom mooy ànd ak Jibril. Ci noonu rek la toogee rek di joxe information xale bu jigéen bi. Ñu jàll ci Jaara rek ak Jolie, ñuy waxtaan rek, ndax Jaara nee na ko rek dama bëgg rek bàyyi lépp teg ko ci suuf, waaye Jolie nee na ko loolu du fi amee mukk. Waaye rek mu mel ni rek moom ak Kapo dañoo daal di def benn complot ngir rek def le tout ba di jaar daal di tiit. Ñu dem rek.
Ci soi-disant ministre ba tey, mu mel ni ba tey moo ngi wax ak ki nga xam ne moo àndaloon ak Jibril. Ci noonu rek la koy wax information si Jibril ñi laan ci ñëpp ñoo xam ne rek am na seen information rek, wax na ko ko. Mu mel ni rek dañoo def benn coalition rek ànd xeex Kayit. Ñu dal rek ci Canaar, moo ngi réfléchir rek si Jaara, mooy maanaam ba xam moom bëgg na Jaara. Dinaan rek Jaara lu mu ko jàppee mooy rek bëtu raq laa ko doon xoolee, waaye xelam nee na ko rek Jaara même nu xooxu bu xoolee bëtu raq rek, Jaara doon na ko xam ne kenn du ko mënu koo mañ. Ñu dem ci Adé. Jamono ji mu mel ni rek dafa jaaxle loolu di xalaat. Ci noonu rek la ko ministre bi daal di koy woowee di ko gondi, comme rek góor bu la jekkoo rek rek am la. Moo tax rek ins bi rek elle est tombée dans le filet du ministre. Ba tax na rek mu mel ni rek jamono ji Kate am na victoire, ndax rek Kate moo ko wax mu séduire ki nga xam ne moom mooy Adé. Adé mel ni rek jamono ji Adé est tombé dans le filet du ministre. Far nag la ko ministre bi jëmee, jar na laaj. Kon mbokk yi rek, foofu la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon, incha Allah. Pendant ce temps, continuez à vous abonner sur notre chaîne et à aimer. Merci.